Marichou laay woo. Su nekkul de mu demee noonu sone na.
Ma ne ko yow da ngaa bëgg liggéey, ma bëggoon liggéey.
Mon amour, ci loo nekk?
Ça va bébé?
Yaa ngi cool, ça va.
Ok.
Agsi naa léegi, maa ngi la def bëggoon def siñ sax, mais dama doon sangu ba pare.
Yow moom yàgg nga ci yoon bi de.
Maa yàgg di, maa yàgg di.
Dafa xatoon.
Waaw, dafa xatoon, dafa xawoon xat nag.
Fàtte nga fi sa daal yi sax.
Looy wax nii ëppal rek.
Andi na ko. Yaa taxat yow.
Pourtant sànq man nga amoon lu ma la bëggoon. Mooy bi ma ñëwee sa kër noonu. En fait, sa ex bi.
Jaay waaw, waxal ci ASD bi man da.
Ma ne sa ex bi laa la wax. Mu ngi may woo, xam nga temps yëpp daf ma nekk di woo. Léegi nag waa sa ex bi. Temps yëpp daf ma nekkoon di woo. Après nag léegi après man ak moom commencé nañ génn, ça fait une semaine, parce que nee na daf ma nopp.
Lan? Eh, taxawal. Man yow man nga génne sama ex yow Yandé.
Non Marie.
Yow kon man damay wàcc, yow ngay lekk.
Déedéet, c'est que kooku dafa yàgg a wax ne man la yàgg na, moo tax mu doxaan la pour am.
Yow ngay génne man sama ex yow Yandé.
Nee na déedéet, daf ma bëggoon doxaan pour am si yow accès moo tax. Mais Marie, moom dafa ne moom daf man la yàgg bëgg, daf ma bëggoon doxaan, xamul nu may doxaane.
Lan mooy loolu? Yow sama ex mu ci jàkkaarloo yow nan la yow la yàgg bëgg, yow ko doo ko mbéj yow mu wëndeelu yaa yow Yandé, est-ce que yow wér lu ay ex?
Mais Marie, man dama xawoon am ay sentiment si moom rek moo tax ma ne.
Non, ok, oh, baax na, baax na, baax na, bàyyi naa la.
Waaw Marie, déglu ma.